Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dale na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien, L'Observateur, Sud Quotidien, Enquête, Le Soleil, L'Info, Le Quotidien. Ñu xëy dañuy xibaar naa ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na discours à la nation. Bëri na engagement yoo xam ne daal dina koy jël moom njiitu réew mi. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy dañuy xibaar naa ñu njiitu réew mi wax na ci lu jëm ci wàllum jàmmi Casamance ak nan la ñuy fexe ba jàmm ji dellu si Casamance. Wax na ci lu aju ci wàllum bonne gouvernance, wax na ci sécurité, wax na ci réforme jëm ci institution yi, wax na ci appel à candidature ci poste yi jaarale ko ci plateforme liggéeyal sa réew. Wax na tamit ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum xeex ger ci réew mi ak ndaw ñi nan la ñuy fexe ba ndaw ñi am liggéey, waaye nan la ñuy fexe ba Sénégal moom boppam. Wax na ci ñi nga xam ne ñoo loru woon ci violence politique yi ak nan la ñuy def ba ndàmpule na. Yéene kay gi de la Soleil nee na njiitu réew mi wax na ci lu aju wàllum cos pétrogaz, lépp loo xam ne jëm na ci wàllum pétrole bi ak wàllum gaz bi, nan la ñu ko yore ak leeraange gi nan lay amee. Njiitu réew mi ubbil na ko opposition bi, ubbil na ko tamit ñi nga xam ne ñooy société civile bi. Njiitu réew mi wax na ci déclaration patrimoine boo xam ne daan nay wax ne mbooleem ñi nga xam ne ay fonctionnaire lañ ci réew mi ñëpp a koy def sans exception. Yéene kay gi di Walf Fadjri ñu fekk fa Forum Civil, ñoom Birahim Seck, ñoom nag rafetlu nañ bu baax a baax lu jëm ci wàllum déclaration patrimoine bi njiitu réew mi wax ne fonctionnaire yëpp a koy def. Yéene kay gi de la Tribune wax ci loi bu yees bi nga xamante ni fas yéene nañ ko taxawal jëm ci wàllum déclaration patrimoine ngir ñi nga xam ne ñooy fonctionnaire yi. Yéene kay gi nag nee na loolee ñi nga xamante ni ñooy fonctionnaire yi nga xam ne maanaam li ñu am ci xaalis mënuñu ko justifier, soo moytuwulee mën nañoo nërmeelu ci loi bu yees bi. Yéene kaay gi nee na ñi nga xam ne ñooy fonctionnaires yi ak ñi nga xam ne dañu leen a tabbu ñu nekk ay milliardaires, jamono ji ñoom la lanceur d'alerte yi teg bët. Yéene kaay gi de Libération, président Bassirou Diomaye Faye daan nay wax taxawaay bi nga xam ne moom la ñu fas yéene am ci xeex lépp loo xam ne aju na ci wàllum corruption, ndax moom njiitu réew mi li mu jàpp mooy changement mënut a am ci réew moo xam ne corruption ba dafa mel ni tulleeg màlle. Moo tax nee na corruption moom danañu si am taxawaay bu mat sëkk xeex ko ci réew mi. Wax na tamit ci loi amnistie bi nga xam ne dañu koy abrogé, maanaam dañu koy dindi. Laas yéene kaay moom njiitu réew mi wax na tamit ci parti politique yi nga xam ne dañoo bëri lool ci réew mi. Wax na ci xeex discours yi nga xam ne jëm na ci wàllum haine, wàllum mbañeel ak wàllum bodd xante. Yéene kaay gi di Direct News xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi li mu woote mooy bonne gouvernance. Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daan nay wax ne danañu protéger ñi nga xam ne ñooy lanceur d'alerte yi, waaye tamit danañu réformer kuréel yi nga xam ne ñooy xeex wàllum guerre ci réew mi. Président nee na loi boo xam ne dina jëm ci accès à l'information ak lu jëm ci wàllum déclaration patrimoine ci fonctionnaire yi. Yéene kaay gi de L'Info, président Bassirou Diomaye Faye jamono ji nee na bëgg-bëggama mooy fexe ba askanu Sénégal di dund dund goo xam ne dund gu ñoŋ lay doon. Base militaire yi nekk ci réew mi yépp, président bi nee na nañu fi génn. Mankeur Ndiaye ci biir journal bi daan nay wax ne njiitu réew mi def na discours boo xam ne discours bu am solo la. Réew mi Quotidien ñu xëy fekk fa Thierno Bocoum, moom nag jàpp na ne discours bi am na lu ci am solo, am na lu ci amul solo. Daan nay wax ne président bi nag wax ji moom neex na, waaye nag li ñu bëgg maanaam mu daal di koy jëfee, ndax lu jëm ci wàllum jàmm ji nga xam ne mu ngi koy woote ci réew mi, gis nañu ne élection législative yi nga xam ne moom la ñu génne, ñooñu président Bassirou Diomaye Faye yeek violence yi nga xam ne wane nañ ko fi, ñëpp gis nañu ko. Lu jëm ci appel à candidature bi tamit, président bi maanaam dafa bàyyi ba jaan dem mu topp sa wati su di dóora, ndax bi muy doog di toog la ko waroon a def. Yéen kay gi di Source A xëy duñuy xibaar naan ñu président Bassirou Diomaye Faye li mu woote mooy jub jubal jubbanti partout, maanaam fépp la président bi bëgg jub jubal jubbanti daal dafay am. Li am ci journal bi di Enquête mooy président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne woote na dialogue ngir apaiser tension politique bi nga xam ne moo am ci réew mi. Leneen lu am ci biir journal bi mooy lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram geek njàng meek njàngale mi nga xam ne njiitu réew mi wax na ci, ak leneen lu mu wax mooy lu jëm ci wàllum équité territoriale. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu réewum Sénégal jamono ji ci lu aju wàllum production gaz, Sénégal bokk na ci cour des grands, le Sénégal dans la cour des grands ci lu jëm ci wàllum production gaz. Yéen kay gi de L'As, Khalifa Ababacar Sall daan nay woote lu jëm ci wàllum unité, wàllum jàmmoo. Karim Wade daan nay wax militant yi ne comprendre na seen frustration. Yéen kay gi de Le Quotidien, Yor Yor ak Le Soleil xëy duñu xibaar naan ñu 2024 bi douane dajale na lu toll ci 1613 ci milliards, dugal na ko ci keesu nguur gi, l'année de tous les records. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu président Mbagnick Diop daan nay jël xëlimam bind ci 2004 bi ak lan la ñu mébét ci 2025 bi. Moom président daan nay wax ne 2024 bi nga xam ne moom la ñu génn daan nay baax, maanaam ñu def pause, daal di taxaw xool suñu ginnaaw, daal di célébrer, daal di màggal ndam yi nga xam ne am nañu ko ci 2024 bi. Daan nay wax ne 2024 bi bëri na initiative yoo xam ne teg nañu ko te am nañu ci ndam, te la ko waral mooy engagement bi nga xam ne kenn ku nekk daan na koy am. La ci njëkk bokk na ci groupe Promo Consulting ak MEDES, taxawaay bi nga xam ne moom la ñu amoon tey ji la ñu ko gën a am, maanaam ci lu jëm ci wàllum leadership dañu ko maintenir, ak taxawaay bi nga xam ne am nañu ko ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum politique publique bi. Réew mi Network, journal bi nee na moom tim kenn demul mu des, maanaam Réew mi FM, Réew mi Quotidien, Réew mi .com, Réew mi TV ak yeneen plateforme yi. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien, président Mbagnick Diop daan na wax na ci 2025 bi ci ndorteel janvier bi danañu organiser forum du premier emploi, muy.
Bis boo xam ne bëri ne ndaw ñoo xam ne fi la ñuy jaaree am liggéey. Di 2025 bi, comme la woon fa woon, dinañu organiser conférence des femmes d'entreprise, waaye tamit danañu organiser assise économie annuelle bi nga xam ne baaxoon nañu ko def, te ay boroomi xam-xam yoo xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllu wee ñoo koy fekkee, ñoo koy waxtaane. Waaye tamit daj dëpp gi di corridor bi nga xam ne ràññeeku na lool ci réew mi, salon des startups, dinañu ko amal tamit ci 2025 bi. Waaye nag ci njeexantal bi danañu ko tëjee ak African Leadership Awards bi nga xam ne Dubaï la ñu koy defee, xam ne ay réew yu baree bari ñoo koy fekkee, experts yoo xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllu wee. Journal bi di Rewmi Quotidien nee na président Mbagnick Diop li mu woote mooy conquête de l'excellence, waaye li mu woote mooy le pari de l'action. Jàkk jaa ngi nii, ku mu neex noddal. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñuy xibaar naan ñu Barthélémy Dias, kalaame bi nga xam ne defoon na ko ci cour d'appel bu Ndakaaru ginnaaw bi ñu ko jëlee ci mairie bu Ndakaaru, la mu bëggoon amu ko ndax dañoo gàntal boobale kalaame. Yéen kay gi de Les Échos nee na avocat Barthélémy Dias nag ca cour suprême la ñu jëm, mooy seenu sànni tàcco. Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Cheikh Omar Diagne mi fi yëkkati woon kàddu yu rëyee wax ne tirailleurs sénégalais yi ay traître lañu, Cheikh Omar Diagne dàq nañu ko. Yéen kay gi du Source A xëy duñu xibaar naan ñu ASP yi jamono ji jëlee nañu leen ci circulation bi, maanaam jëlee nañu leen ci tali bi. Jamono ji ASP yi dootuñu taxaw ci tali bi di dogale moto yi wala oto yi. Yéen kay gi de la Tribune xëy duñuy xibaar naan ñu benn xale bu jigéen bu am 12 at la ñu rey rey gu ñaaw a ñaaw ci Malika 31 décembre bi nga xam ne moom la ñu génn. Ki nga xam ne moom la ñu njortu ne moo def ñaawteef googee teg nañu ko loxo ci diwaanu Tivaouane Peulh. Yéen kay gi de Libération xëy duñuy xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy police ñoo ko teg loxo. Ki ñu njortu ne moo def ñaawteef gi El Hadji Modou Fall lay wuyoo. Xale bu jigéen bi 12 at la am. Journal bi nee na Sawdu Sow la tudd, ñu naan ko Jaari Sow. Bi ñu ko rey ba pare ci salle de bain bi la ñu ko dugal. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu ki nga xam ne moom la ñu njort ne moo ko def ab immigré la boo xam ne dañu ko dàq ci Europe. Journal bi de Les Échos nee na xale bu jigéen bi dañu ko violé ba pare ray ko dugal ko ci salle de bain bi. Waaye ki nga xam ne moom la ñu njort ne moo def ñaawteef gi, li tax mu feeñ mooy téléphone portable ki ko yóbbu ca Tivaouane Peulh. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu ñaawteef gi rëy na, waaye nag am nay lees waxu la, ndax El Hadji Modou Fall mi nga xam ne moom la ñu teg loxo njort ne moo def ñaawteef gi, moom El Hadji Modou Fall ci boppam moom la ñu wax ne doomam bu jigéen moo invité woon xale bu jigéen bi nga xam ne mooy Sowdu Sow, ñu naan ko Jaari Sow, ci appartement ma ngir nag ñu naan meew. Ginnaaw naan meew googee nag la ñu xëy yeewu daal di gis xale bu jigéen bi maanaam ñàkk bakkanam ci salle de bain. El Hadji Modou Fall mi nga xam ne moom la ñu teg loxo. Yéen kay gi du L'Observateur ne ñaawteef gi fu ko waaye natt daan na koy passé.
Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.